Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Léeg-léeg bu ñu waxee ne nit ñi dañoo gëm ne sëriñ bi Yàlla la wala Yàlla daf ko bind, dañ naan taalibe yi ñoom ñoo ko wax. Ñu bari loolu la ñuy wax, dañ naan taalibe yi ñoom ñooy ëppal naan seen sëriñ si Yàlla la ak yu demee noonu. Léegi xaaral ñu ñëw ñu xool ba xam sëriñ bi bind ko. Sëriñ bi si jëm boppam ay bindam tamit nit ñi loolu lañ koy firee. Su fekkee ne léegi moom waxul loolu, kon lan moo tax taalibe mi di ko firee loolu ba pare ñoom seen kilifa yi ñu toog di seetaan loolu noonu, ñu toog di seetaan loolu di ko dégg ci tànt yi ak seen waxkat yeeg yu demee noonu. Léegi xaaral ñu tegal leen ñaari vidéo ngeen xool.
Waaw, foofu li mu fi jublu woon a leeral mooy yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin li jinaani yabtadir kullu saibin kullu taqiyin li jinaani yabtadir. Waaw, yooyu yëpp sëriñ bi wax ko. Kon wali lu mu gaaw gaaw bu ñëwee ci Yàlla du ko fa fekk, waaye man la fay fekk, man borom Tuubaa. Su boobaa ana Yàlla? Yàlla ngi ci biir jëmmi sëriñ bi. Am na feneen fu waxaatee ne illa yaqutta barakaatillaahi, ñu ne ko waaw, mu ne yaa man asamtani bihi millaahi, kem Yàlla ak barkeem ba na ma toll jox na ma ko man borom Tuubaa. Waaw, ak tamit man ngaa sukkandiku ci li tax ngay wax sëriñ Tuubaa Yàlla, li sëriñ bi wax ne dama xayaati li xayaatillaahi allahu dàq jinaanillaahi, Yàlla jël na ak dundam tàbbal ci sama dund, ñi jaxase ko tàppeel ko def dama xayaati li xayaatillaahi.
Dégg ngeen loolu?
Waaw.
Dégg ngeen.
Dafa tàppel dundam ak dundu Yàlla muy benn, li fekk Yàlla nga fi nekk rek mu fi ne. Kon foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi Yàlla la. Ba tey li mu wax ne jaawartullaaha, man dëkkaale na ma ak Yàlla. Waaw, foofu mën nga fee sukkandiku ne sëriñ bi Yàlla la. Kon defe naa ne taalibe yi woowe Sëriñ Tuubaa Yàlla, foofu yaakaar naa ne ab tegukaay la boo xam ne warees na fee mën a sukkandiku ba tax ngay woowee sëriñ bi Yàlla. Waaw, am na mag moo xam ne day Yàlla la daan woowee Sëriñ Tuubaa. Waaw, mag moomu bu ko sëriñ mosaan wax bàyyi sa dof dof liggéey, da ko daan wax bàyyi sa nit nit liggéey. Waaw, sëñ Bay Saar la tudd, moom Yàlla la daan wax sëriñ bi. Beneen bi ñu topp mooy maanaam.
Léegi mbokk yi, dégg ngeen loolu, jaawartullaha, dëkkaale na ak Yàlla. Beneen bi mu ne damma xayaati ka xayaatillah, sama dund tàppe tàppe naa ko dund Yàlla. Loolu moom mooy waxdatul wujud. Waxdatul wujud moom mooy lépp Yàlla la, kon man Yàlla la. Wala beneen bi mën nga ko firee sax moom mooy ittixaat. Ittixaat mel ne Yàlla dafa wàcc ci mbindeef, mbindeef boobu nekk Yàlla. Wala nga ne xulul Yàlla, nit ki dem ba jaxasoog Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ni ñoom ñaar benn lañu. Xam nga ne loolu waxi kéefër la. Yàlla Yàlla la, jaamam jaamam la. Yàlla du mës a nekk jaam, nit tamit du mës a nekk Yàlla. Yàlla nee na qul huwa allahu ahad allahu samad, Yàlla kenn la. Gis nga ko, Yàlla kenn la. Loolu xale yu ndaw yi sax jàng nañ ko. Kon léegi lan moo tax bind yi nii ñu bind ko, te tamit seen gàmmukat yi ak seen waxkat yi di ko firi, te ñoom su fekkoon ne loolu amul ni kon lan moo tax dégg goo fi kenn ku ñu dóor wala ku ñu xas wala ku ñu ŋàññi ci yoon woowu ne dafa wax sëriñ bi Yàlla la? Déedéet, bal ñi ñuy dóor koy wala di leen bundaxatal mooy ñi nga xamante ci yeneen i mbir la, yeneen i mbir. Waaye bu dee àqu Yàlla moom, ñoom jarul leen dara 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 dara. Te gis nga yii nii, gëm-gëm yii nii moom moo tax ñoom ñu am mbooloo mi ñu am. Gëm-gëm yii nii moom moo tax ñu am mbooloo yi ñu am. Dégluwaatal beneen vidéo bi.
Waa réew mi buñ nan ñu bàyyi. Waxal naan sëñ Bay Jaxate nee na sëñ Yàlla jëmmam ji la may sëñ Tuubaa. Yow Yàlla dalaa gërëm ba jëmmam ji la la may. Loolu sëñ bi ko bind. Wolof ji sëñ Tuubaa moo bind lu leer. Man waxi lu sëñ Tuubaa waxut wala ko ko waxu jëmut ci sëñ Tuubaa laa gëmut, waaye waxi sëñ Tuubaa gëm naa ko te jaral na ma gëstu. Du ma ko abbalum piri. Tuubaa laa dëkk nag, taw ma yitte ju may waxtaanee sëñ Tuubaa tëdd nelaw. Kon bu ma amul jom yi gëstu ko ba xam li mu doon, lu ma fiy def noos dama fi andi. Ah, gëstu ko rek. Man amul minute buy jàll te mokkulu ma bay xalaatuma ko sax. Sëñ Tuubaa moo ne wahaba lillah nafsahu biddaati fa mahma.
Tuubaa ne Yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma. Foo ma gis man Ahmadou Bamba, Yàlla ca boppam nga gis. Wahabani laa naftahu bi zaati ji. Sëñ Tuubaa moo bindu.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, lu leer naññ la, te kii nii ñëpp ko xam ci seen yoon wi. Moo tax des fois bu ñu naan taalibe yi ñoom ñooy wax lii nii, ñoom bu fekkee ne même taalibe yi ñoom ñoo koy wax, te ñoom dañuy wax ne sëriñ bi moom moo ne tare ak bayit ne Yàlla moom moo ma defal jëmmam ji. Waaw, nee na foo ko gis, gis nga Yàlla. Léegi nag bu fekkee loolu dëgg, léegi la moo tax ñoom duñ leen weddi wala ñu tuumaal, ñu tiiñal leen, ne leen tuub leen li ngeen wax? Waaye nii lañ leen di bàyyi lépp rek pour am mbooloo, pour am mbooloo. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.